Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, asalaamaaleykum waa Sénégal yépp. Nu ngi ci jamono bii tubaab yee leen gën a jaaxle, parce que ñoom guerre larvée boo xam ne dañ la ni guerre mondiale mën na ci am, te ñoom dañu am ay bombe atomique, ñoo leen gën a, ñoonu gën a jaaxle. Waaye ñun danoo dee, parce que malgré que ñoom ñu ngi jaaxle ak yooyu, mais ñoom dañ ni ñun duñ fi libéré wu, parce que ñoom leenu soxla yépp suñu dëkk la nekk, dañu koy jël ñun yóbbu, ñun ñooy deek ndóol, ñoom ñuy tedd. Kon li Olof Njaay di wax naan golo du liggéey baabun dunde, fii mu ne baabun gi mooy tubaab bi, golo gi mooy ñun. Kon foofu la nu toll. Événement am, Yàlla libéré ci ñi mu commandé woon, nga xam ne daf la naan defal lii, defal lii, buy ñëw kër sa kër du la tàggu, bu dikkee ni la lii ak lii nga fay def, toog ba ca am ku fipu muy Mali. Nu nekk ci foofu di xeex, di xeex ak yooyu. Kon nu ne gis ni am na luy jigéen si di xeeñ, looluy xeeñ. Nu toll foo xam ni ci Sénégal ñépp a ngi commencé bouger, parce que ordre mondial bi nga xam ne tubaab bi daf ko def, nga dafay woteloo nit ñi ci même période, imposé la lii ak lii ak lii, parce que doo fi rëcc. Nu toll foofu, mu mel ni Yàlla dafay yee nit ñi, nit ñu ñuul ñi, ñu ne ñuy bañ. Kon dañuy dellu ci fii ne la nu ngi au Sénégal fa Màkka nekkoon, diggante ñi nga xam ne dañu taxaw ci dëgg ni mënatuñu dund lii, ak ñi taxaw ciy fen ni da ngeen fay toog nuy jël li nuy jël di ko ànd ak àndandoog étranger yi, ñoom noonu ci jox suñu wàll. Kon même xeex bi la rek fa nekkoon Màkka. Waaye ñi nga xam ne noo yore fii mu ne doole gi yépp, ñu ngi ko wékk ci ragalloo nit ñi, xupp xawf. Xawf bii boo ko jëlee nga compté ko 686, noonu la danga naan sittamiya mooy 600, mu jox la 747, nga ne wa 6 samaaniya samaanoona, mu jox la 645 wa sittoona, nga calculer ko xawf bi mu jox la 2111. Kon fa ñoom fanu fan nu teg mag ñi prévoir woon nañ ko ragal gi, ah duñ def lii, ah parce que waaye dafa am ragal gi fu muy yem, nuy dow di dow ba 2022, mu mel ni Yàlla dafa wëlbatiku nag dugal ci boppu nit ñi fan falankaare bañ nu jël 2022. Ci la nu nekk ci jamono 2022 bii, nga jël 2022 nga koy compter, boo nee alpay ni mu jox la 171 wa 6, nga ni isnaani mooy 2 wa ashruna 1326, nga def somme bi muy 2111. Kon da ngay gis ne ragal gi nga xam ne mag ñe seen maam ya dañu ko dañ ko wi mooñaale woon ci yéen. Pourquoi? Parce que waru leen a jóg lu dul jamono bi nga xam ne ne war a jóg. Boo jëlee fii mu ne comportement ñii li ñuy def mooy nan leen xupp, nan leen ragal, ragal loo persécuter nit ñi. Waaye kooku Màkk la jëkke te yonent bi am na victoire. Kon bu fekkee ni ragal bii day jàppaat tënk bi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, mais dal na ne ma ngi jeex 2022 ci fi la nekk. Kon bu nu demee ba nga xamee ni mag ñi 7000 at a ngi prévoiral nan la loolu. Nu dugg ci jamono boo xam ne dans 10 jours nu ne dañuy wote pour que nu sensé soppi ñi fi nekkoon, ñeneen ñëw. Tubaab bi ne ñeneen waruñu ñëw parce que ñii fi nekk ñoonu arrangé. May wax peuple bi ne leen muy sëriñ si yéen ñi nga xam ne yéen a waroon a taxaw nekk contrepoids, képp ku wëlbatiku di tergiverser bokkoo ci. Bu fekkoon ne ci jamono yonent bi, ñi ànd ak yonent bi, ñi jàng tubaab, nga xam ni ñoom jàng tubaab rekk moom yaag mala yeeyem, parce que sa bëgg-bëgg rek nga yor ba lun la wax dina dan la ne wax loo dara tey, ëllëg nu wax loola leneen, nga ne xew def ko li nga waxoon démb nga wocc ko ba pare ne xew di xool nit ñi. Kooku jàng tubaab rek rek a koy def. Te nu ni leen seen maam ya nga xam ne moom la àddina bi yépp ni ñoo téye woon àddina, ñu programme ni ñu sunu doom yi de, sunu sët yi, bu ñu ñëwee dinañ ko yëkkati. Ngeen toll foofu di wax seen wax ji moom a jaaxal. Waaye man day xam naa ni 20 at ak ci ginnaaw ngi Yàlla def ni ma nii lay demee ji. Maa ngi toog nag di seetaan ndax dan maa naxu la naxunu ma. Waaye une chose est certaine, dama ne bu nu ratee virage bii, yéen nga jox virage, virage bi mag ñi teg mooy bii. Ci diine dan la naan booy commencé dugg ci yoonu Yàlla, seytaane daf lay teqatal, nga boo tëbee mu bàyyi la ba ngay egg, mu songaat la. 1963, nu mu tuddati, Mamadou Dia mu dan doon débuté rek mooy teqatal bi. Cheikh Anta ñëw ci teqatal bi la bokk. Waaye fii nu toll barrage la, ñooñu dañ ko daan def d'une façon subtile, mais jeexal nanu. Ñun ñoo moome, moo tax lu nu def muy sooxe. Di leen wax ni war ngeen a xool bu baax li ngeen di def. Politique ma mag laa, waaye am na ñu nekkul ci dëgg te xam nañ ko, ak ñi nekk ci dëgg te amuñu doole. Nu xiifal dëkk bi yépp ba kenn képp koo xam ne yaa ngi wax rek xam nga ni di fi nekk sawab la. Man nag sama liggéey mooy noonu la ma ko Yàlla xamale woon, ma leen koy waxal ni xale yi bu ngeen yeboo partagé sama kii bii, virage bi mu ngi, virage bi du woon ca taamu Mamadou Dia, virage bi du ca taamu Cheikh Anta, virage baa ngi 2022 bi la. Jox na leen te yaa à peu près 30 ans. Man ki nga xam ne moom laa jëkk a àndal muy jaamu Yàlla, murit la woon bu sellal sax, tuddoon Pape Sène. Benn bis dama xëy rek ñëw, mu ne ma: "Habib," mu ne ah, mu ne ma: "Yàlla won na ma les acteurs de changement de demain." Kon Yàlla programme na yëpp yi bu yàgg yàgg yàgg. Ragal gii nga xam ne moo nekkoon ci 2011 bi teggi na ko yi. Li ci des yéen a lu ngeen amul ci yéen la jàpp lu nekk. Waaye dama ne ki ñàkk a xàmmee ba nga xam ne dañ koy sarax te mu waroon a sarxe, mu nangu toog ci état boo xam ne dañ koy sarax, kooku affaire am la. Waaye une chose est certaine, Yàlla wàccoo naa ak yéen, parce que lu muy ci def rek dina prévenir ñi nga xam ne daf leen koy defal. Sénégal gii nga xam ne mag ñi dañ ne fi la nu sandamtal leer gi, Sénégal gii noonu la ci dëkk yi gën a riche ci àddina bi la, moom ndàmbal àddina mu ngi nekk fii. Sénégal gii nga xam ne dañ la ne bu dee xam-xam rek ñëwal ci Sénégal. Dama ne Yàlla wàccoo na ak yéen, parce que nee na leen 2011 bii nga xam ne mag ñi bindoon nañ ko ci xeer yi, bu ngeen demee ci île yi fekk ko fa. 2011 mooy jàpp 2011 bi 2022 lay taxaw. Kon egg ngeen ci date bi, dans 10 jours ngeen nuy tànn ndawi dëkk bi. Yéen a xam nag nan ngeen koy defe. Man daal sama jaan wàcc na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.